Ñi ngi sant ñëpp ci teewaay bi. Ndaje mi li ko waral mooy forum international finance islamique bi ñuy def ci Diamniadio, bi mooy juróom-ñaari yoon bi, septième édition. Incha Allah le 20 juin lañ ko bëgg a def, Centre international de conférence Abdou Diouf, ci njiitul président Macky Sall nga xam ne Yàlla dogal na mu confirmé ne incha Allah moo koy présider. Forum bi nag di forum boo xam ne Institut africain de finance islamique, institut boo xam ne day jàngale finance islamique, moo ko taxawal ci partenariat gouvernement du Sénégal à travers le président de la République, boo xam ne wane nañ seen pas-pas pour taxawal industrie boobu ci Sénégal, di koy firnde président ci boppam di teew. Waaye gannaaw loolu it, ministère des Finances et du Budget nekk suñu partenaire depuis bu yàgg, di ñu jàppale ci taxawaay industrie boobu. Kon nag conférence bi, liy firndeel engagement gouvernement bi moo di présence su monsieur Ousseynou Kane, nga xam ne mooy directeur bureau opérationnel de suivi teew fi gouvernement du Sénégal, ngir ni mu ko waxee ñaari yëf, wane ne lu ñor gouvernement Sénégal la, moo tax président ñi ñëwul boppam engagé gouvernement bi. Beneen bi ci topp itam di wane ne lu amal njariñ réew mi la, ndax xam ngeen ne finance islamique ñi ngi wax ci àdduna bi ne ëpp na 4000 milliards de dollars ci ay actifs, te day màgg màgg gu gaaw a gaaw, te su ma ne suñ réew yi ñii ñëpp ko soxla ci ñi bëgg seen ay jëflante dëppook sharia mooy benn, ak ñi nga ak itam réew yi nga xam ne dañoo bëgg ñi investir te bëgg mu dëppook sharia, ñuy investir Sénégal ndax ñu mën a développer infrastructure yi. Kon nag loolu moo indi sax thème bi nga xam ne moom lañ jël ren, mooy financement infrastructure. Ndax xam ngeen ne réewum Sénégal, ni ko Ousseynou Kane waxee léegi, investissement ci réewu Afrique yëpp yëpp yëpp, li ci ëpp gouvernement bi moo koy def, état bi moo koy def, mooy lépp ngir mën a defar ay infrastructure, mooy ay pont, ay autoroute, ay li nga xam ne ay réew réew dafa ko soxla. Waaye financement yooyu itam, finance islamique am na ci bunt bu mu ci mën a jàppee, te na mu ci mën a jàppee dafa am solo, ndax financement islamique dafa bëgg borom xaalis yi ànd ak ñi soxla investissement, ñu ànd investir séddoo. Kon nag bii li mu amee njariñ mooy investisseurs yi dañuy investissement direct lañ koy wax, du doon xaalis boo xam ne dañ koy lebal réew mi. Kon nag mën nañu fexe ba tabax infrastructure yi ci dëkk bi, tabax pont yeeg autoroute yeeg aéroport yi, te borom réew mi ci boppam du yokk. Tubaab bi di ko wax investissement direct, di wax financement innovant, financement yoo xam ne dañ fexe ba mën a réaliser suñu financement ba noppi, mu doon ay investisseurs yoo xam ne dañuy dugg investir, bu ñu demee ba gis seen njariñ, état bi mën ko jëndaat ñoom ndànk-ndànk ba moomaat infrastructure yi moom, nga xam ne endettement bi du mën a yomb. Donc loolu moo waral forum. Beneen bii nga xam ne moom la ñuy waxtaan itam mooy wàllu technologie, ñu di ko wax fintech, fintech islamique. Xam ngeen ne technologie, Afrique am na ci potentiel bu rëy rëy, ndax population Afrique day population bu ndaw. Boo jëloon réew mel ne Sénégal, dafa mel ne statistique sax dañoo wax ne boo jëlee xaaju population bi am ñu 20 at, te population bu nekk xale dafa am kattan gu rëy gu mu am ngir mën a développer am réew. Léegi nag borom xam-xam yi dañoo gis ne technologie bi suñ ko développé ci xale yi, ndaw ñi, mën naa dem ba doon loo xam ne day indi développement koom mi ci biir réew mi. Charia nag dafa am noo xam ne booy jëflante daf la koy teg ne boo bëggee kenn bañ a lor sa morom, boo jëflantee ni yéen ñaar ñëpp di ngeen am li ngeen bëgg. Kon nag finance islamique mooy jël maanaam dogalu charia yooyu dugal ko ci ni ñuy jëflante. Boo ko xasee dugal rek, finance islamique li ci des lépp nag dara du soppi ko benn la. Finance islamique itam ni muy def mooy dafa bëgg ki nga xam ne mooy yor xaalis di investir ak ki nga xam ne moo soxla investissement bi ñu ànd liggéey, moom la ñuy wax financement participatif. Bu liggéey bi amee njariñ ñu séddoo, bu amee ay perte ñu séddoo. Kon nag fii logique bi nga xam ne finance bi moom la yor mooy leble, ba dañoo bëgg borom xaalis bi du jàpp ne kenn da koy lebal, day nekk ak moom partenaire. Loolu mooy wuute bi ci am solo. Pour tontu sa laaj nag, ni nga ko mën a démocratiser ba mu yaatal ci réew mi, microfinance islamique, ndax xam ngeen microfinance jafe-jafe yi mu am mooy ñi ci dugg taux d'endettement bi dañuy dem ba bor yi sonal leen, te liñ leen di fayu itam ci bor yi, boo ko calculer taux bi, léeg-léeg li ñuy génnee ci liggéey bi du ko mën a génne. Finance islamique nag loolu yëpp da koy teggi, ndax day bëgg kenn ku ne kenn lor morom bi. Kon nag microfinance islamique bu mu ko développé woon dana faj lu bare bari, te moo gën a dëppoo ak suñuy cosaan. Ci loolu it Banque islamique développement, wax dëgg Yàlla, financé na benn projet 47 milliards boo xam ne li ko tax a jóg pour développer microfinance islamique ba mu yaatu ci biir réew mi.